Confirmé ne ñun de lii ñoo ko dégg. MC nag ne ko mu ngi noonu ci sa loxo, seetal la ci yoon wax nga def ko. Juge bi ak lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, Yàlla bu mu lëndëm, war naa xam ne MC mii ma nga garder source ba.
Mais foofu
Imam, dafa am lu ma bëgg a laaj. Mass, excuse-moi.
Waaw.
Ci islam ba tey, jigéen ak nañu ko wormaalee.
Waaw.
Ci nga ni jigéen nga ni da nga wannu lor, maanaam dañu la tooñ. Ndax Adji Sarr daf ne woon moom jamono jooju dafa nekk en état.
Waaw.
Te atu Yàllaa ngi ni gisuñu lu niroog biir, seenuñu doom. Ana loolu jigéen bu wax loolu, kon loolu sos lay niru. Léegi sos boobu ci jigéen nan la ci diine wax? Bu ko defee Adji Sarr moom mu mën ñu leeralal ci bu fekkee audition dina amaat pap, ñu xam fan la mbir mi di mujjee ak ëmb boobu it fan la jaar, ndax waxoon na ni dafa wan lor.
Xam nga soxna kii nu mu tuddati?
Fatima.
Soxna Fatima. Question bii nga wax mujj posé nii moo réglé woon lépp. Dañ maa violé, maa ngi ëmb, mais fi mu ne appareil yi nga xam ne mën nañu justifier ëmb, dëggal ko wala ñu ne ëmb na ëmbut, mu ngi ci loxol médecin yi.
Absolument.
Aka yomboon ñu indi soxna sa yóbbu ci médecin, indi laboratoire yi gën a sophistiqué ci réew mi. Ne nañ seet soxna si kat li mu wax ab ëmb ngi ci biir, ñu xool. Bu rajo yi génnee ne ah, radiologue yi kat nee nañ ëmb ngi ci biir. Ñu ne nañ saytu ëmb bi.
Kan moo ko ëmbal?
Topp ko. Bu demee ba ëmb ba imbeeku, ñu xool doom ja ak kañ ko tuumaal. Su boobaa moom ay ADN.
Day leer.
Mën na leer.
Foofu dafa am.
Mais nag su fekkente ne ñëw na ne man damaa ëmb. Waaw, lu tax neewuñ ko médecin bi jëlal ay appareil nga ñëw xoolal ñu ba xam dafa ëmb ëmbut.
Échographie, waaw.
Échographie.
D'accord.
Dafa yomboon.
Manquement bu grave.
Lii warutoon a jur benn problème.
Léegi man beneen bi ma lay laaj, dama dégg ci sa wax sànq.
Ça ne prouve pas que ne viol am na.
Waaw.
Effectivement.
Viol amul.
Ça prouve pas.
Très bien.
Léegi man
Viol amul moom.
Waaw.
Ngóor médecin boobu nga xam ne moo ko xool ne 48 heures yi amul rapport. Loolu moom pare na.
Pare na, jeex na.
Léegi man bi may laaj dafa am boo ko bëgg a laaj, parce que sànq dama dégg muy expliquer mu ne ci kër gi ñu ne fa la amee.
Waaw.
Ñu waroon a woo ñoo ñu nekk fa, ñu ne dégguñ kërti kërti, dégguñ yuuxu. Est-ce que viol mun naa am sans Sans yuuxu?
kërti kërti amul? Mënta am waay.
Ci ku ne jànq
Doy na waar. Mais bi tey nga baal ma, xam nga foofu imam, dama bëgg ñëwaat tuuti, Issa, nga baal ma ci audio yi. Parce que man jàpp naa ne tey Sénégal képp ku yor audio bu mën a setal Ousmane Sonko te génne woo ko, complice nga.
Complice nga.
Loolu dama bëgg mu leer. Muy Baye Mbaye MC, muy Mollah Morgun, muy ñi wax ñëpp.
Sonko rek de.
Képp ku ci yor audio boo xamante ne bu génnee mbir mi leer nga téye ko, complice nga.
Te
Parce que aussi mënuma d'accord tey jii suñu yoon bi, yoonu Sénégal nee na audio moom daanaka du preuve.
Waaw, est-ce que du loolu?
Loolu la ñuy wax ñoom, yoonu Sénégal.
Sukkandiku ci ba tëj ay nit.
Waaw, te sukkandiku tëj ci ay nit. Ci lañ bi tey ci lañ tëj Guy Marius Sagna, Clédor Sène,
Je pense que ñooñu am nañ audio bu mel
Assane Diouf.
Assane Diouf, waykat bi Ami Collé, ci lañ ko tëj. Mais imam, foofu laa bëggoon nga ñëw ci pour ñu yor audio yi.
Waaw.
Te audio yi mën a setal Ousmane Sonko, nañ ko génne.
Non seulement setal Ousmane Sonko Bu ko yemalee ci setal Ousmane Sonko.
Ñu yoon teg leen loxo, loolu bëgg naa la.
Muy Ousmane Sonko. Muy kudul Ousmane Sonko.
Ku mun ci doon.
Kum mën a doon. Nga am audio yu leer, yu authentique, yoo xam ne xam nga ne lii su ma ko joxoon juge bi, bu ko dégloo mën a régler mbir mi facilement.
Facilement.
Nga nëbb ko. Am lante ak sa borom.
Mais Bitee man
Am lante ak sa askan.
Attention, audio yooyu man dama jàpp ne audio yi Maam Khady, parenthèse bu ndaw rek.
Kii
Dama jàpp ne audio yi xëy na pour situer les responsabilités, xam ñu ci takk ak ñu ci takku, mais pour ce qui concerne le dossier fi ñu toll nii, Soxlawuñu ay audio pour xam ne amul dara ci biir.
Pare nañ ci.
Et puis attention aussi, audio bi bu juge bi munoo dem rek jox ko ko, moom moo lay woo.
Loolu laa foofu laa bëggoon
Mais tamit boo ko tegee ci mbedd bi mën nañ la tëj.
Waaw, foofu laa bëggoon interpeller Pape Ndiaye. Est-ce que du ñi ko yor baal ma, est-ce que du ñi yor audio yi, le fait que ñu téye ko, peut-être du parce que dañoo ko bañ a joxe wala yooyu noonu ay comme complicité, mais peut-être xëy na comme li ñuy wax keroog, li ñu doon discuter ak maître Moussa Sarr, que ni du preuve, est-ce que ñoom it ragaluñu bés bu ñu demee déposer ko far ñu jàpp leen si te du mujj fenn?
Moom moo lay woo,
Gis nga, man wàllu googu li ma ci tontu.
Non, dem déposer amul fenn.
Au lieu nag ñu def loolu, ñu ne xaaral ñu porter presse.
Dem déposer amul fenn, dañ lay woo.
Dañ lay woo.
Lay convoqué.
Dañ lay convoqué.
Amoon na kay dem déposé moom mosoon na am, mais ci problème mu pétrole voilà. Foofu la
Xam nga tamit
Pape Ndiaye, Pape Ndiaye bëggoon naa
Xam nga tamit audio yooyu ñuy wax tey, man mun naa def sama audio, ñu génne audio bi. Par exemple dama lay jox exemple, audio yooyu ñuy wax ka ca wax.
Xëy na itam la mu wax dafa sos rek, xëy na la wax dëgg la, c'est-à-dire mënoo ci am la leer.
Ça ne dit pas Ça ne dit pas le juge.
Audio yi tënk ko pour mu sukkandiku.
Tënkul juge bi.